Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat. Barki Seydina Mohamed, dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw kaso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga
Seen mafia, seen làmb ja rëy. Ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim. Coly Faye 2, Basirou Fall, dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca Arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche.com.
Aywa, ñu dem, mu ngi noonu. Ah, gannaaw ba ki nga xamante ne moo di Coly Faye duggee, Ada Fass ay ñoñom ñooy dugg noonu, ñu yor cumbukaay, ñooy wàcc noonu par benn. Mais Ada mu ngi ci biir oto bi. Làmb na ku ne xam na ne mbër bala ma wàcc alfa cumbukaay mi wàcc. Ada Fass ay dugg si noonu, doomu Fass bi, mook Jokkel ba mu fi mujj, mook Tafa mbër ba mu fi mujj. Ñëwal ni tuuti bala ñu loo fàdd. Mu nekk noonu. Ba tey gis ngeen bagage yaay dem noonu. Gis nga na xam ko taxaw foofu, amul dem ñëwaat. Gis nga 15 personnes yaa ngi noonu. Cey làmb, ñu ngi noonu, bagage yaa ngi noonu di dem. Des na ba tey, Ada wàccagul. Seeteet. Ndox yaa ngi noonu, lu ma leen waxoon sànq rek. Coy lamb tey ji, lamb ndox la de. Coy layu gi.
Daje nañ fu nekk, mënuñoo jàmm rek nga am. Yàlla jàmm nag am.
Mu ngi noonu. Nee na ko ñu si biir tànk génnuñu, keneen du dugg. Ñu si bitee ngi ñëw. Ay Fall bu Ada Fass ako sone si Ada, gis nga ko njàbba. Coy Baye Fall, jëy Baye Fall, laa ilaha illallah. Ay waay lambo.
Non, kii laa jël, boy bi. May boy bi, may kii sa ginnaaw mu ñëw.
Jëlal njaq bi. Gis nga lu ma leen wax sànq ci Coly Faye, mu mel ne lamb ji lamb sarax, saraxu ndox la tey. Ba njokk naa ne ku sëpp luñ génne si ndox rek di nga am lamb ji. Gis nga ko, gis nga waa sasa ndox yooyu si biti ak li nga xamante ni moo di Coly Faye dugal na ko tey si ndox moom it. Adversaire am gis nga ko moom it andi na ko si ndox tey. Tey daal lamb ji bëri na tegtalu ndox. Mu ngi noonu ba tey Ada Fass a Ada Fass a ngoog, mu ngi noonu di dugg si.
Waa kër Ada Fass ñu ngi doon di dugg benn par benn ñoom tamit. Comme li am comme problème bi am fee dina amaat fii, parce que ñee ñu àndal ñëpp nanguwuñu leen a bàyyi ñu dugg. CNG bi 15 personnes la leen may ñu doon kaas, ñii tamit 15 lañ leen may te ñu ngi kaas. Kon ce qui veut dire que problème dina am, waaye nag yàlla na nekk problème boo xamante ni problème bu ñuy régler la, ndaxte lamb war na dépasser lii.
Mbëri war nañoo ñëw rek dugg ci jàmm ak ci salaam. Lii nag c'est normal nañ ko def. Gis nga moom, xoolal li banaana yi bari na, pomme yi bari na, orange yi bari na, ndox mi bari na. Tegtali moom gëm naa ne moom am na fu ñu tase ñoom ñaari mbëri. Ñoom ñaari mbëri ñoo bokk heure bu ñu ñëw. Ñaari mbëri ñoo bokk oto bu ñu dugg. Ndox yi tamit gis nga ni mu bëree ci cummikaayu kii, noonu la bëree ci cummikaayu kii. Xoolal ndox yi. Cëy làmb.
Caw wal ñi ñu génn fi waay.
Gaynde, maa lay bëgg.
Yàlla siyaar bu wér.
Naka waar?
Nice ni, alhamdulilah.
Bés bi tey lu mu laaj?
Bis bi ñooy borom. Bëgg a daanu, bëggul daanu. Daanu par force. Ña xalaat ñaaka la.
Mais Coly Faye jiitu na leen ci.
Du dërëm, du rien.
Est-ce que xam ngeen Coly Faye réel?
Waaye xanaa déggoo lu muy xalaat lu nekk, ñun romb nañ ko di dem. Yaay. Waaw, lépp lu mu xalaat ñun jël nañ ko bu yàgg di tal leneen.
Coly Faye, xoolal déjà coow bi commencé.
Xanaa déggoo ma. Ñii ay xajum garage, xam nga xajum garage day mboodo yu maañ ñu ay berger allemand leen ku ñu song lay lekk nga jeex.
Est-ce que image bii la Sénégal soxla tamit?
Non, lii xam nga rek bëgg bi la rek. Waaw, xam nga sa mbër soo ko bëggee da lay jaral lu nekk.
Ak dal.
Déggoo ma de, sa mbër bëggee.
sago Ak sago ak dal.
Bëggee jaral na lu nekk. Waaw.
Kon daal tey moom xalaat ñàkk.
Kontaan continuer mer maîtriser.
Ay ñax nga de.
Waaw, lamb jee ko laaj rek. Ndam rek bu neexee Yàlla.
Taxawaay bi, yàggaay bi ci buntu bi, lu ko waral?
Waaw, dafa xat rek. Xat rek. Ñun bu ñu aayee rek ñu xam ne ñun ñoo aaye. Mbaru Ndakaaru aaye. Ndam rek bu soobee Yàlla suñu borom. Mbër bi daw làqu la. Day ndeelu di gàm boppam. Barke Serigne Bamba Mbacke, arbitre bu ne prix moo xam ne du yàpp du jën.
Est-ce que xam ngeen ne ndaanaan champion dëggantaan?
Champion la, mais waaye yow champion suñu la fekk baax.
Dañu koy linjaa.
Eh sëñ bi, ku juddoo si tàkk bu naaw li jaaxal mbokkam.
Déggoo ma de.
Ñun ay doomu Fass lañu. Barke Serigne Bamba Mbacke.
Ndakaaru Mbappé de l'arène. Duñu taxaw, duñu xaar, duñu
ay daw làqu lañu. Mooy loolu. Dañuy xànju. Daw làqu la.
Bu yeexee du dem nappi suba laa, bu yeexee du dem nappi suba. Wër na Seydina Ousmane. Narul dem géej. Kooku bu nga tànjee mu xam ne yoonam nekkul ci làmb.
Nag moom làmb la. Beneen bërë bi na préparé.
Lii la.
Waaw. Caaray Fass.
Momo Youssouf Fall, lii image bu nice la. Ada Fass la sol. Kii sol Coly Faye numéro 2.
Jona moo nekk nii, Caaray la dëkk tamit waaw.
Waaj lii la quoi, sport lii la.
Oui, dëgg la. Waa xam nga rek làmb ji ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp ay Sénégal lan. Deretu Sénégal mooy daw suñu yaram. Bu Sénégal xewlee ñun ñëpp dañuy bàyyi làmb ji dem stade supporter Sénégal, bokk ndey bokk baay. Kon darul jarul muy ñaaw. Coly Faye ak Ada Fass ñoom ñaar ñooy des si géew bi, ñoom ñooy fayeeku, ñooy yóbbu seen kër. Ñun daggati ke ñëw seetaan nan doon ay amateur supporter, nan doon ay nit. Coo yeeg yooyu amul njariñ.
Kenn ragalul mais nañ nekk nit.
Voilà, mu ngi noonu, ragal yab Yàlla la. Ñun ñëpp ay góor lañ. Mais nañ ñëw fii supporter moo nu fi, kenn ku nekk supporter sa mbër, bu jeexee ñu xam ne jeex na, non à la violence, làmb ji mën a jëm sa kanam. Waaw, ñun ñëpp ci loolu la ñuy dox.
Waa Parcelles, waa Fass.
Waa Fass, waaw, ñun moom dañoo ñëw gunge suñu waaw mbër. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, ñu ñibbi ndànk, non violence. Waaw, dañuy ñëw jàpp Coly Faye. Waaw, won ko ñun xale lañ te dañoo nekk si yoon.
Xoolal ñi ay xale lañ mais seen ay mag ñi ngi ne. Ñoom i tamit seen ay mag a ngi nii. Lii dafa rafet. Lii dafa rafet. Waa Fass a ngi nii. Rafet, image bu rafet a ngi nii.
Waaw, loolu dafa garaaw. Fair play rek, fair play. Fair play.
Kii moo koy may xaalis.
Fair play. Sinap sinap ko. Sinap sinap sinap.
Ada Fass ak Coly Faye 2, kan la lamba gën a soxla?
Sama yoon new si.
Kan la lamba gën a soxla?
Yéen a bokk ndey ak baay.
Lamba Ada la gën a soxla, Ada la gën a soxla.
Boo paree nga interroger ma, ma wax. Sa waay.
Ah, lu ñu moom nañ koy jël.
Sa waay. Lambañ man de lekk.
Moom nañ koy jël.
Waaw, loolu dafa leer waaw.
Ah, Coly Faye du ñu téye ñun.
Mais ak dal rek.
Zokoñ et gañ. Fair play bi fii lay commencé, dañ koy daan gunge ko mu ñibbi ndànk. Fair play bi fii lay commencé fii.
Écran bi nii la, mais daan nañ ko bu yàgg.
Xeexuñu, xuloo nañ.
Lii dafa rafet.
Waaw, ma ne daan nañ ko bu yàgg. Daan nañ ko bu yàgg.
Xam ngeen Coly Faye 2?
Mais yow.
Dañ koy daan. Coly Faye 2 day daan.
Ngeen ay combat.
Xam daanu. Xalaatuñu ko.
Xale bu ndaw, xale bu ndaw lañu indi stade. Léegi dañuy.
Noo gisee Ada Fass?
Ada Fass mi ngi nii, champion la. Pare na fépp. Coly Faye bu defa du gis dara. Jël bu gaaw lay def incha Allah. Maa la wax loolu, pare nañ fépp.
Jàmbaar, noo gisee Ada?
Waay, dafa indi forme, forme la indi, doole. Saa dafa pare si fépp.
Dafa pare si fépp.
Fépp la pare, fépp.
Pare ngeen pour xeex.
Lu mu indi ñu
Pare nañ ci lépp. Pare nañ ci lépp. Lu mu bëgg rek ñu ànd seen moom.
Dégg nga loolu, pare nañ si lépp. Lu ñu bëgg rek ñu ànd ak ñoom. Ce qui veut dire que confiant nañu ñoom. Momo moo yaay nelaw de, xanaa gémmantu. Mbër mi rek ak kenn la ñu wax. Mbër mi rek ak kenn la ñu wax parce que am na ñu des ci biir te génnaguñu. Waaw waaw, doomu Fass baa ngi noonu, Youssou. Doomu Medina baa ngi noonu. Doomu Grand Dakar, doomu Ñaari Tali, doomu HLM. Xale bi moo dugg ci làmb bu yàggul dara. Fexe ba ñu ràññee ko. Fexe ba ay magam di ko bàyyi xel. Ci yar gi, ci bëre gi, ci fulla gi, ci code de popularité bi. Xale bi mooy Ada Fass. Xale bi moo doon Mbaye Gueye, moo doon Mbiita, Maam Gorgui Ndiaye, xale bi moo ko doon. Kii moo doon Moustapha Gueye, waaye kii moo doon idolam ba Lac Rose. Xale la boo xamante ne nii gis nañu ful bi nga xamante ne nii mi ngi koy deree na, gis nga mi ngi dox di ñëw, ñu ngi suy. Li mooy làmb, ku ci nekk da ngay def aada, ku ci nekk da ngay def cosaan. Gis nga loolu, il est confiant. Boo xoolee kanam bi xam ne xale la, boo xoolee kanam bi xam ne kii xam na fi mu jëm, ñeme na fi mu jëm, ragalul fu mu jëm, te dafa mbëree, macha Allah. Lamba gi nii, Ada Fass a ngi noonu di dugg si, ànd ak waa koñam gi nga ñu ngi wis. Doomu Fass baa ngi noonu, waaw waaw. Ada ngi noonu.
Ada Fass a ngoog. Doomu Ndakaaru gaa ngoog.
Doomu Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina.
Waaw waaw, xale bi xaj na loxo yi sa kaw.
Ànd ak waa këram.
2, 3. Dugg si na, laa ilaaha illallah. Ada Fass a ngoog ndeysaan. Ada Fass a ngoog.
Ada ngi noonu, seen na turbine bi, tàllal loxo yi.
Waaw waaw, xool leen Ada Fass dugg si na ndeysaan. Ada Fass dugg si na si biir lamb ji ndeysaan, dégg loolu.
Cey lamb. Cey lamb. Ada Fass a ngi noonu. Waaw waaw, wis na xorom bi. Dégg nga, nee na ngeen puus may ko mu yaatu. Ñaq baa ngi noonu. Waaw waaw, Ada. Jili, Jili, noo gisee sa poulain?
Waaw, mu koy li mu war a def yëpp def na ko. Xar Yàlla rek.
Xar Yàlla. Tey lan la laaj?
Dara rek.
Ñaq baa nga noonu. Ñaq bi la Moustapha Gueye doon teg. Ñaq bi la Mbaye Gueye daan teg. Ñaq bi la Mame Gorgui Ndiaye daan toj. Ñaq bi la Mbiita daan toj. Xale bi moom la toj tey. Waaw waaw, Ada Fass. Xale yi lamb jaral na leen. Xale yi lambe nañu. Xale yi nduru nañu mbër. Ciy lamb. Ada ngi noonu ànd ak ay mbokkam. Ànd ak waa écurie am. Ànd ak ay magam, ànd ak ay xaritam. Lamba gi ni tàllal na loxo yi. Waaw waaw. Kooku mooy Ada Fass, ma nga yuuxu. Ada nga yuuxu. Ciy lamb. Sengoor bi tàllal na ko ci ñeenti xibla yëpp. Rangoo waat ko. Waaw waaw. Ada Fass, Ada Ndakaaru. Doomu Fass, Colobane, Médina, Gueule Tapée, Grand Dakar, ñaari tali. Waaw waaw. Ada ngi noonu, waaw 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 waaw, ma ngay jaayu, ay ca mbër. Ay ca mbër. Cey Ada Fass. Mbër lii daf cee baax, mbër lii daf cee baax. Bu dugg see nga xam ne mbër mi dugg si na. Bu jaayoo nga xam ne mbër mi jaayu na. Nu mu def nga xam ne kii mbër la. Mu jëf jëfinu mbër. Tàllalaat na beneen sengoor. Ñu sotti war ko beneen i butéel. Yaakaar naa ni butéel la boo xamante ne nii am na lu ci ne. Cey Ada Fass. Cey Ada. Cey Ada. Cey Ada. Waaw waaw. Cey Ada ma ngay bajantu di ñëw.
Da nga Baye Fall nee na ko xoolal bu baax. Ada ngi noonu di ñëw. Ada ngi yegg si Momo. Talal na loxo bi. Talal na loxo ba ak béjjén ba. Waaw waaw, Ada.
Dañuy dox waay, dañuy dox.
Ada ngi ñëw ànd ak waa Fass. Cey loolu.
Gis ngeen ko nu Ada Fass dugg see.
Youssou, Ada ngi dugg si waaye supporters yi si kaw tribune bi ñu ngi def lu neex. Topp na Baye Fall, jaar na boor bale. Ada nax na nit ñi. Topp na si supporters yi la jëm. Youssou, nañ dem. Momo, nañ dem ci supporters yi la jëm. Ada Fass a ngi noonu mbokk yi. Ada ngi noonu mbokk yi. Ada ngi noonu Boy Plateau. Cey lamb. Momo. Ada Fass a ngi noonu di dugg si. Ada Fass dugg si na. Dugg si na ànd ak waa këram. Ànd ak ay magam. Ci stade bi fii la daanee Tapha Mbeur. Stade bi ci la daanee Jokkel bu yàggul dara. Ci stade bi tey ci lay jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, war a jàmmaarloo ak moom. Mbokk yi, kooku mooy Ada Fass. Doomu Fass, doomu Médina, Grand Dakar. Cey Baye Fall, cey Baye Fall, waaw waaw, cey lamb.
Wala lan lay def wala biddiw bi lay desee.
Cey lamb.
Lan lay bind? Gis nga wax.
Étoile baa nga noonu.
Léegi côté bu nekk da ciy cof. Sotti.
Kooku mooy Baye Fall.
Mim aram ndeel mim ndeel. Loolu la bind, bind al kubeer.
Cey Baye Fall.
Sin su woowu. Cey alquran mim aram ndeel.
Waaye yow Siteu, li ngay wax.
Mim deel ba tey, mim aram ndeel, mim deel juróom benn yoon, mim aram ndeel, mim deel juróom ñaari yoon, mim aram ndeel, mim deel juróom ñetti yoon. Gis nga bu nekk day këf si kawam, sottee ko si kaw Ada Fass. Ab tegtal la, si kawam la koy sotti bu paree. Kee bind na Allahu. Waaw waaw, cey lambu, lépp tegtal la. Lu si loxo bi si kaw Ada Fass la war a dem normalement. Pied ndeyjoor bi moom la Ada war a jiital, jégee ko.
Wax jéggi na nag, waaw waaw, Ada jéggi na.
Tegtalu lambu la.
Xale bi yegsi na ci biir géew bi. Cey lamb. Dégg nga supporter yi ci kaw. Ada Fass a ngi noonu Momo di wër géew gi ànd ak ñoom Baye Fall ak waa écurie. Avant moo dugg ci biir lang gi am na lu ñu ko bindal. Balaa moo duggaat ci biir géew gi dina am lu ñu ko bindal. Lamb lépp tegtal la. Sumi dàll bi solaat. La ma koy wax nag ñoom ñaar dong ko xam te dina ko jëfee. La ma ko wax jëfee na ko. Sànni ca gannaaw. Romb saako bi dugg. Jëm na ci géew ga. Ada Fass dugg si na ci biir géew gi di wër géew gi benn par benn. Ada ngi noonu. Ada, waaw waaw waaw, ay ca mbër. Ada, Momo. Momo, jëlal ma supporter yi ci kaw. Waa Fass yaa ngi nii, xale Fass. Ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie, Médina, HLM, fu ne la xale yi bàyyeekoo di fanaan bu du kër Ada Fass. Ngir lan? Ngir mu am ndam. Waaye boo xoolee Ada Fass di nga xam ne xale la boo xamante ne nii il est confiant. Xale la boo xamante ne nii am na lu mu bëgg, yaakaar na ko te gëm na ni suñu borom mën na ko ci suturaal. Moo tax boo ko xoolee tey di nga gis si moom jàmbaar fulla mu jàkkaarloo ak waa kër Coly Faye numéro 2. Ku fa tol mbëtt roccul bar xoolal ñee tamit. Waaw waaw. Cey lamb. Waaw waaw, Ada.
Dama ne.
Barki Serigne Bamba, dañ lay daan, barki alxuraanu karim. Yow doo jàpp ndeyam da ngay wax.
Ma may la loolu. Mu ngi noonu, Coly Faye ngi noonu. Mu ngi noonu. Daa am lu muy lijjanti ci lay waxal. Mu ngi noonu. Gis ngeen ko. Gis ngeen ko. Poids bu ñu gisoon si moom da koo wàññi. Coly dafa ñëw pare pour bëre wala Coly dafa ñëw pour andi lu Sénégal lay indiwaat fii.
Coly tey lu mu indi? Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat, barki Seydina Mohamed, dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw koso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga
Seen mafia, seen làmb ja rëy ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim, Coly Faye 2, Basirou Fall, dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca Arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche point.